RTS 1, Triangle Sud Dakar, waxtu bi jot na, bisimila ci xibaar yi ci wolof. Gën a fees ci xibaar yi, président de la République doon jiite tey ndaje bu mag bu ñu dippee conférence internationale réew yi nga xam ne ñoo bokk bassin sédimentaire. Ñu doon waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu pétrole ak gaz. La ñu bëgg rek diggante Mali, Sénégal, Gambie, Guinée Bissau ak Guinée Conakry ñu diisoo jàmmoo ci lépp loo xam ne jëm na ci yooyu le meññeef. Xibaar it dina wax ci li nga xam ni moo jàpp jëm ci wàllu koom-koom. Niñ koy amalee saa su nekk, ab gëstu bu yaatu la ñuy indi bi yoon, jagleel ko nag lépp loo xam ne jëm na ci wàllu pension retraité yi. Xam ngeen jamono ne yokkoon nañ ci boobu léegi 10 at a ngi nii yokkuwul woon. Président de la République dugal ci loxoom. Naka nag la ko ñi nga xam ne ñoo di liggéey gisee, loolu it daan ci dellu si. Daañu dem ca Ndar Géej, daal di seeti Dieynaba Dia, mu wax ñu ginnaaw taw yu mag dafa jaaroon fan yee, fan la ñu toll ci liggéey bi, mobilisation bi ci wàllu ay volontaire, rawatina it ci wàllu mairie bi. Ñoo ñi nga xam ne ñoo di génnee ndox yi foofu ca Ndar, daañ leen fekki ca Ndar Géej. Ñi ngi leen di nuyu, di am mbégte ànd ak yéen ci télévision nationale. Ñi ngi am mbégte it xam ne yéen a ñuy topp ci réew mi di Sénégal, topp ñu fépp ci àddina bi mu di RTS 1. Wax naa leen ko léegi, président de la République doon jiite ndaje bu mag bi ñu dippee conférence internationale réew yi bokk ci bassin sédimentaire. Réew yooyu nag ñoo di Mali, Sénégal, Gambie, Guinée Bissau ak Guinée Conakry. Naka tey ci Ndakaaru, ci Diamniadio nag lañ doon amalee xew-xew boobu, di waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu courant bu bees bi, rawatina it naka la ñuy tàggate ay nit ba ñu mën a liggéey di jàpp jëm ci wàllu pétrole ak gaz, fexe it jàmm gën a sax ci diggante réew yooyu ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci Afrique sow jant. Foofu ca Diamniadio, Seydina Omar Ñing.
Teeru bu méngoo ak teranga Sénégal ngir rek dalal gan yi ñëw ci conférence bu am solo bi nga xamante ni mi ngi jëm ci wàllu saytu waax yi nga xamante ni Sénégal daf ko bokk ak yeneen dëkk yu demee ni Mali, Gambie, Guinée-Bissau ak Guinée Conakry. Mu jëm rek ci exploitation ressource, maanaam ay xeetu pétrole ak gaz yoo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo ci suñu réew gannaaw bañ ci àndee ak ay partenaires. Njiitu réew mi, président Macky Sall nag, bi mu jëlee kàddu wax ne dafa nekk lu am solo ndax suñu réew yi am nañu ay moomeel, ay richesse yoo xamante ni war nañ ko exploiter, bañ nag kenn koo xamante ni dafay rek taxaw ngir indi ci ay mbir yoo xamante ni dina tax ba li nga xamante ni moom moo di intérêt suñu réew yi ñu bañ ko ci am. Muy nag discours boo xamante ni moom njiitu réew mi yàgg na ko amal ci lu demee ni énergie renouvelable, maanaam réewu tubaab yi nga xamante ni dañu jël position ngir rek fexe ba suñu réew yi duñu mën a jëfandikoo seeni richesse te ñoom ci seen wàllu ñuy wéy di ci liggéey loo xamante ni dina leen gën a jëmale kanam. Loolu nag di tardeel suñu réew yi ba tax mu firndeel ko ci ndaje mi, wax ne nag fii ci Sénégal moom am na ay jéego yu am solo yoo xamante ni def nañ ko ak ay partenaires ci projet yu am solo yoo xamante ni ci at mii ñu jëm dinañ ko door, mu jëm ci exploitation gaz ak pétrole bi feeñ ci suñu réew. Mu wax ne nag ci ressources yooyu am na yu bëre luñ ciy xaar suñu ko jëfandikoo, su ko defee Sénégal koom bi gën a ñoŋ, waaye tamit askan wi yëpp bokk ko ci ni ñu ko tëralee ci gouvernance bi muy amal moom président de la République, te kuréel yu demee ni ITIE rafetlu ko ci doxalin bi. Mu ne nag li ci des mooy ñu jël xibaar yooyu nga xamante ni amul dara lu ñu ciy nëbb, ñu jébbal ko askan wi, su ko defee ñu xam ne lépp jaar na ci yoon. Président de la République nag di rafetlu teewaayu partenaires yëpp ci wàll woowu, di gërëm tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo amal ndaje bi, bokk ci ministère du Pétrole et des Énergies bi nga xamante ni am na raaye bu am solo bu ñu jël jagleel ko énergie renouvelable, jébbal ko ko moom président de la République Macky Sall. Balaa mu doon yegg ci salle bi nag, gis na exposant yi nga xamante ni ñoom ñoo teew ngir rek wane seen xarañte ci wàll wi. Mu leen di ñaax nag ñu gën a booloo, su ko defee xàccandoo dóorandoo, su ko defee Sénégal ak ñi nga xamante ni moom la ko seqal mu yeneen réew yi ci bassin sédimentaire bi ñu mën a gis seen bopp ci liggéey bu am solo bi ñu sumb.
Seydina Omar ñu ngi foofu ca Diamniadio di fàttali président de la République, son excellence Macky Sall, doon ubbi tey jii ndaje bu mag boobu ñu dippee conférence internationale, jagleel ko réew yi Mali, Sénégal, Gambie, Guinée Bissau ak Guinée Conakry, doon waxtaan nag ci lii li nga xam ni moo jàpp jëm ci wàllu pétrole ak gaz. Di fàttali it foofu ca ndaje ma, président de la République yëkkati na kàddu wax daal jàmp gi nga xam ne jàmp na ko lii nga xam ni war na génn du yàgg, fii ak at rek, du yàgg, at bii di ñëw, jàpp jëm ci wàllu pétrole ak gaz boobu. Mu bëgg nag nit ñi di ko diisoo, di ko waxtaanee, di ko pencoo. Su ko defee rek du am benn jafe-jafe, ñëpp déggoo ci kàddu. Di wéy ci xibaar yi ba léegi, dem ba boori fi nga xam ni moo di Jéricho. Ginnaaw Jérusalem, suñu mbokki chrétiens yi di wéyal nag seen pèlerinage catholique, ñu ngi ca foofee nga xam ne moo di Jéricho. Foofu nag béréb la boo xam ne Yesu Christa jaar na fa, mu di ca village bu Xumra, rawatina it mu di désert bu Judée. Lan nag mooy histoire bi nga xam ni moo lëkkale suñu mbokk yi ak histoire Yesu Christa? Ñu fekki suñuy ndaw Clément Kabatou ak René Léon Fonseca.
Ci diggante désert bu wét bi te tàngu lool, ñu seen fi benn monastère bu ndaw. Fii nag ay nitu Yàlla ñoo fi ne, bàyyi lépp luy dund bu neex, dëkk fiile di fi jaamu suñu Borom. Désert bu Judée bi nag doon bërëb bu am solo ci gëm-gëmu chrétien, moo tax ñii di pèlerin ñëw fii.
Jésus toog na fi 40 jours, tàngaay bi, naanul, lekkul, diable bi tenté ko bu pare gañew ko. Ah, gàcce ngalaama Jésus. Ñun ñii catholique dañoo naaw gëstuwaat suñu bopp, xam na ne fu ñu nekk mooy bu fu baax bi. Chaque jour dañuy tenté te dañuy am na xam ne suñu ay mbokku catholique, suñu mbokk ay frères, ay sœurs, dañu leen di gagné, ñu dem ci beneen côté bi. Wante mooy fu ñu nekk mooy fu baax bi. Yeesu lépp la ñu defal, suñu góorgóorlu rek am ndam.
Gis nañu lieu de tentation bi, boo ko gisee nga xam ni ki dund na fa lu metti, mais ñu ni tàngaay bi ak coono bi dañ koy muñ ndax jaamu ko, topp ay tànkam, ndax moom pour musal ñu rek def na lu ko raw.
Nga ñëw foofu yow ak sa tànk, nga ñëw ba foofu, c'est autre chose vraiment. Bu ñu ñëwee gis li mu daj, coono yu mu daj yëpp, fi mu jaar lépp, te defu ko ngir boppam, def ko ngir waaye ñun ñoo tax mu def ko, ñun ñoo tax mu daj coono googu. Vraiment mënuñu lu dul remercier ko, mënuñu lu dul wax ko merci.
Fu soriwul dara ñu agsi Jéricho, dëkk bu gën a màgget ak suufe ci àdduna si. Ci kaw montagne yi ñu gis fi beneen monastère grec orthodoxe. Fii nag la Yeesu nekkoon biirum 40 fan balaa Iblis bëgg ko ndax.
Monastère là, c'est pour nous.
Monastère gi lee def ñu fàttali ndam mi Krista am ci kaw seytaane, ndam mi mu am ci kaw lu bon.
Jamais cédé le percé.
Ci yoonu Qumran bu ñu jëm, ñu seen fi garab bu ñuy duppee sycomore. Fii la kii di Zachée yéegoon ngir mën a seen Yeesu. Ñu jóge fa jubli ci bërëb bu Esséniens yi. Ci biir montagne yi lañu gis ay kayit yu am solo te bokk ci Bible bi.
Il a vu déjà.
Ca jamono benn ndaw moo fi gisoon benn ibind, te booba kenn si jegeñaaleem mënu koon xam it tekkeefu mbin yile. Ñu dal di ko weccoo ak benn jaaykat. Bi ñu segee ba segaat mbir yile, ci lañu xam ne mbin yile yu wër la te ci téere yu sell yi la jóge. Ci jàppandalu benn professeur bu xarañ nag. Ci noonu lañ xamee ne mbin yile yu wër lañu.
Comme les textes anciens il y a 2000 ans.
Bërëb bu riis ci histoire, dem ba fii di Mer Morte, pèlerin yi jaar nañu fa.
René Léon Fonseca ànd ak Clément Kabatou, ñuy suñu ndaw yi nga xam ne nag ñoo topp pèlerinage catholique bi jamono yi ca boori Jéricho la ñu toll.
Di dellu si ci réew mi ak gëstu yaatu bi nga xam ni moom la ñuy amal ay bis yu nekk jagleel ko wàllu koom. Maa leen ko doon wax sànq, xam ngeen am na ay yokkute yoo xam ne am na nag ci payooruk à retraité yi. Boobu léegi 10 at a ngeen yi gisuñu woon yokkute. Président de la République jàppale leen ci loolu. Li ko waral nag mooy xam ngeen am na ay contractuels yoo xam ni gis nañu dugal nañ leen ci biir administration bi. Am na it ay recrutement yoo xam ne jot na fee am. Loolu lépp buñ ko boolee ak soppite yi nga xam ne tudd nañ ko réforme, dugal ko ci mbir yi, dafa mel ni daal loolu it am na solo lool ci wàllu à retraité yi ba ñu gën a gis seen bopp. Loolu nag moo tax ñu indi gëstu bu yaatu bi dippee ko grand format, ànd ci ak Axam Ndaw.
Fonds national de retraite yàggoon a jànkonteel ak koppar gu doyul ngir rek mu mën a yokk pension yi. Ci jafe-jafe yooyu la génn tey, moo tax yokk gi am.
Li ñu doon am ci cotisation mënul woon fay pension yi. Donc déficit boobu moo taxoon mënuñu woon yokk pension yi. Donc depuis 2011, 2012 ba 2017 ñu ngi soox ak déficit boobu, donc manque à gagner boobu. Mais ba 2017, donc 2018 ñu commencé am ay excédent. Donc bu ñu calculer cotisation yi, calculer dépenses yi, cotisation yi ëpp dépenses yi.
2011, 72,000 ñoo doon cotiser. Ci 2022 bi ñi ngi ci rek lu jege 130,000. Lii nag moo yokk pension yi tey.
Donc monsieur le président de la République, donc depuis 2012 ba 2018 dafa yokk recrutement yi ci biir fonction publique. Bi mu yokkee recrutement yi, yokk fonctionnaires yi, yokk intégration yi, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi woon ci administration, surtout corps émergent yi, ay non ay contractuels la ñu woon. Donc daawuñu cotiser ci FNR. Bi ñu leen intégré, ñu commencé di cotiser. Donc loolu yëpp moo ñu dimbali ba depuis 2018 ñun ak situation excédentaire. Donc en 2020 par exemple, on a un excédent, am nañ excédent boo xam ne bii mi ngi tolloog 10 milliards ak 8.
Benn fan ci weeru juillet atum 2022 la yokk gi tàmbali. Militaire yi nga xam ne dañoo amee ay gaañu gaañu, ñoom it seen pension ci la bokk.
Li ñu doon yaakaar, am nañu njort bu ko raw. Ñu si sant Yàlla, parce que foofu ay loi la ñu changé, concrètement la loi 2017 25 et 2017 26, donc qui ont profité à tous les invalides. Bon, surtout nag invalides yi nga xam ne benn pension la ñu am, parce que foofu dañu utiliser la pension mixte. La pension mixte la ñu utiliser. Man mi doon am 29 000, je me retrouve avec plus de 100 000 maintenant. Donc c'est important.
Ñi nag ñi ngi am yaakaar ñoom pension bi gën a ti yokk, ndax nee nañ yokk gi daa tombeek jamono naqari.
Janvier 2018 ba léegi li fi yokk ci njëg gaz, pétrole, njëgu dund bi daal metti na, tar na. Ba mu ñëwee bu ci duggee rek day mel ni li ñu joxoon ci ndeyjoor moom lañu nangu ci càmmoñ, doo ko yëg. Moo tax ñu ni des na lu bari. Dañu bëgg ni ñuy defal suñu mbokk IPRES yi, ba suñu pension yi ñu yokk ko ni ñu yokkale waa IPRES, ñu dem ba 55% pour compter janvier 2018 ba léegi, ndax promesse bi foofu la nekkoon.
Ay retraité lañ, waaye syndicalisme bi yàggoon ci ñoom ba tey mi ngi fii. Moo tax ku leen dolli ñu jël.
Ah, di ko rafetlu ndax lu ñu bëggoon la te lu ñu xeex la, waaye jamono ji ñu ko amee ak toogaay bi ñu yàggee, bu fekkee ne ñi tuuti pension am nañ 25%, 100 boo jël 25, ñi ci topp am 15%, ñeneen ñi am 12%, ñeneen ñi yaakaar ne seen pension yu tane la 10%. Jàpp nañ ne ñun war nañu gën a jokkoo, gën a roofoo ak ñoom. Te kat kilifa yi réew mi, président de la République daal di ñuy recevoir, ñu mottali waxtaan wi.
Ndax pension yi dina mën a yokkaat ni ko retraité yi bëggee? Lenn leer na mooy FNR mi ngi ci ay coppite.
Saa bu ñu waree yokk, dañuy woo ay experts, ñu toog def ay évaluation, ñu seet ci à court terme, mooy fekk at wala 2 at, À moyen terme mooy fii ak 4 at ba 5 at, à long terme fii ak 10 at ba 20 at, est-ce que yokk-yokk bi dinañ ko àttan?
Xëy na buñ taxawalee caisse de retraite, mbëbët yi dina mën a antu. FNR lañ bëgg a soppi def ko kees.
Li xalaat bi mooy ñu def comme IPRES ni mu mel, nga xam ne day am caisse de retraite, am autonomie financière, am personnalité juridique. Bu boobaa caisse bi bu taxawee ci biir conseil d'administration bi, partenaires sociaux mooy syndicats yi, mooy association de retraités yi, dinañ toog ci conseil d'administration. Raax ci dolli, caisse de retraite bi dina mën a am possibilité excédent yi, donc lu ñu am ci cotisation loo xam ne li soxlawuñ ko pour fay retraite, dañ koy jël dugal ko ci koom-koomu réew mi, koom-koom boobu mun a liggéey, mun a jur dara, mun a dolli financement pension de retraite yi.
Réforme yi 2017 lañ ko tàmbali woon, mu indi rek régime complémentaire biñ taxawal 2018 ba léegi. Moom mooy bu njëkk bu fonctionnaire yi am ci espace UEMOA. Bokk na ba tey ci li gën a jox dayoo pension yi. Kon retraité yi jàppagum ci yi yokk filek yeneen mbëbët di antu.
Muy gëstu bu yaatu bu ñu ni tey jagleel ko wàllu ko koom-koom, xawatina it yokkute ci wàllu koppar yi nga xam ne gis nañ ko ci ñi di ay retraité yu nekk fii ci Sénégal. Ñu dem boor yi Ndar Géej, seeti fan la ñu toll ci wàllu taw yeeg mënd yi ca gannaaw raay. Foofu bari na ay gone yoo xam ne daal dañoo dogu ngir génne ndox yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca diwaanu Ndar, ànd ci nag ak ñi nga xam ne ñoo di sapeur pompier yi ak plan Orsec foofu ca Ndar. Dieynaba Dia.
Taw yu takku ñoo wàcc fan yi fii ci Ndar, mu jural askan wi ay jafe-jafe yu bëri, rawatina lenn ci quartier yi lu ci mel ni Ginnaaw Raay. Ci loolu nag ndaw yi daal di jóg ngir xool nag nu ñuy def rek ba jàppale askan wi nga xamante ne jamono yi mbënn mi tere na leen nelaw.
Boo nekkee ci quartier, màggee fa, yoroo fa, lay jafe-jafe quartier bi da nga saa war a taxaw. Te loolu moom la ñu gis tey. Moo tax fan yii yëpp depuis nawet baak léegi, xale yi ba ñu xëy xamee ni Ginnaaw Raay dafa bokk ci quartier yi nga xamante ni dafay inondé, ci lañ jóg. Demuñu nag ci quartier bi indi doole ndax yoruñu ko, amuñu xaalis bi ñu joxe, waaye massa coono googu ñuy wax, dem nañ ci kër yi, massawu leen coono, jàppale nañ ci sapeur pompier yi. Waaye diggante démb ak léegi, Pape Ibrahima Faye ci ndigalu monsieur le maire ñëw na fi, am na lu mu jot a def ci quartier bu ci côté bi, côté jumaa ji.
Ndaw yi nga xamante ne dañoo jóg nag ngir génnee ndox yi ci kër yi ak ci mbedd yi, wutuñu ci dara lu dul jàppale seeni askan. Ci loolu nag am ay góor ak jigéen yu ci dugal seeni loxo ngir jàppale leen ba ñu mën a am matériel bu war.
Waaw, mbënd mi de ñun depuis des années ñi ngi ci, parce que ñun Ginnaaw Raay gi yàgg nañ fi trop trop trop, mais mën naa ne ñun dañ ñu sax fàtte, kenn boolewuñ ci dara. Actuellement nii lu tax fekku leen koñ bi inondé inondé ba ca war, malgré que ñu ngi ci biir ndox mi, mooy que ñun dañu débrouiller, dem wuti suñu moto pompe, cotiser, def suñuy ket, laaj ba am suñu cent et quelques mille, def suñu raccord. Démb ndox mi dafa taw bi dafa sewat, ñu branché moteur bi, ndox mi di dem. Mais ñun Ginnaaw Raay kenn dimbalewuñu ci dara, kenn jàppalewuñu ci dara.
Dañu jóg wax ak suñu ay doom, ah, nu am civisme, def ci baax ak éducation ak conviction, lépp looy def ci koñ, parce que quartier, l'État ne peut pas tout faire. Ñun suñu bopp ñoo war a dimbali suñu koñ, defar suñu koñ. Moo tax ma jël suñu propre initiative, wër ci koñ bi nii, ku nekk ci neexaluma kenn, ñaanuma kenn, dama bëgg lu waay am mu joxe, nu jënd gasoil, defar koñ bi. Ma dem sapeur yi, nu abal ma racole, ma jël ko sol gasoil yi. Man ba 4 heures du matin laay nelaw.
Yeneen ndaw yi nga xamante ne nag defaguñu lu nu mel, ñu leen di ñaax ñu ñëw rek xool ci exemple bi.
Ndaw warul croiser bras, ndaw dafa war a jóg ak lu mu mënti metti, warul toog ni li état moo koy def wala mairie moo koy def. Da ngay jóg taxaw, def action, jëf. État bu la waree mën a fekk si, fekk si la, bu la mairie ñëw fekk si, fekk si la. Mais ndaw yooyu waruñu toog. Tey jii dëkk bi am na ndox, mais nanu jóg comme ni ka ndaw Ginnaaw Raay yi defee, xaaruñu si kenn, ñu jóg engagé def des actions citoyennes.
Ndaw yi nga xamante ne nag ay volontaire lañu, ñoom ñu ngi wéyal seeni liggéey ci biir terrain bi. Seen liggéey nag day ñëw rek dolleeku si li nga xamante ne nguuru Sénégal mu ngi ko fi def ngir xeex mbënn mi fii ci diwaanu Saint-Louis, mu jaarale ko ci plan Orsec.
Mi ngoog woote wàllu ak wuyu foofu Ginnaaw Raay ca Ndar, ndox ma bëri na. Su ko defee kilifa yi ñëw, nit ñi itam génn jàppale leen, ndox ya génn balay yeneen taw di yegg si foofu ca diwaanu Ndar.
Ndox mi it boor yi Kédougou mi ngi bëgg indi ay loraange, nit ñi jaaxle nañu ndax nag foofu ca Mako gis nañu daal ne ndox mi yéeg na bu baax a baax ci fleuve bi ñu dippee fleuve Gambie, dem na sax ba 7 mètre. Wax nañu nag bu ñu deful ndànk dana dellu fa mu nekkoon ci atum 2009, te ba mu yegsee foofu indi woon na ay mbënd yu metti, indi ay yàqu-yàqu yu bare bare. Loolu nag moo tax ñuy woote alerte. Tidiane Cissé.
Pont bi ngeen di gis mooy pont bu Mako nekk ci biir région bu Kédougou. Fii lañ mën a gis bu baax yokkute bi nga xamante ne moom la dex bi di fleuve Gambie def ci fan yi ñu génn, muy yokkute bi nga xamante ne commencé na jaaxal askan wi.
2009 am na ñeeg néeg yi ñu daan ay bon suñu culture yi comme mboq yi ak ceeb yi yëpp, ndox bi dogo na ci ndox ci tool yi, donc ak ci kër yi tamit. En tout cas yàq-yàq bi bari na trop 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 2009.
Presque ay 3 at léegi débordé wul, mais débordé dañuy débordé yeneen saay parce que du ay chaque année la ñuy débordé.
Niveau dex bi di fleuve Gambie, autorité yi ñu ngi ko ci bàyyi xel bu baax, ndaxte dessin bii ngeen di gis, brigade des ressources bu Tambacounda moom mi nga xamante ne moom lañ dénk surveillance dex bi moo ko def. Mën nañ ci nemmeeku yokkute bu jëm ba ci 42 centimètres 2 fan yi ñu génn.
Ñu nekk vraiment ci wet ndax dex bi ñoom ta toujours ndox bi day dugg ci kër yi, ci tool yi tamit.
Yow nappkat nga?
Man nappkat la, donc loolu laa dund, donc xam naa dex bi trop trop trop.
Ci fan yi ñu génn, brigade des ressources en eau bu Tambacounda dem na saa ba génne benn bataaxal ngir rek alerter askan wi ak nguur gi ci débordement dex bi di fleuve Gambie, ndaxte niveau dex bi demoon na saa ba atteindre lu mot 6,4 mètres, tuuti rek mu egg 7 mètres bi nga xamante ne moom mooy cote d'alerte bi.
Mi ko cote d'alerte diggante fi nga xam ne moo di Mako ca région bu Kédougou jàpp jëm ci yeneen i gox yi, ñu ngi woote daal ngir ñu jël ay matukaay lu gën a gaaw, ndax nag fleuve Gambie mi ngi yéeg, fleuve Sénégal it baax na ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu dellu si fii ci Ndakaaru ak ADEPME. ADEPME nag ñoom ñu doon lancé seen projet bi nga xam ne mënuñ dëppee IPME. Projet boobu nag li ñu ci jublu rek mooy fexe yokk lépp lu jëm ci wàllu technologie, yaatal ko ci 14 région yi nekk fii ci Sénégal. Dina sax toll ci 5000 ci ay PME yoo xam ne bëgg nañ ko sos. Dam si la.
Excellence ñu màggal ko fii ci Institut franco-arabe El Hadj Abdoulaye Niass bu Kaolack. Ren nag mu mel ni taux de réussite bi bari na lool. File nag njàng beeg njàngale bi am solo lool ba tax nag ñu mën a am li ni mel.
Xam-xam moo ko sacc, comme ni nga xamee ne nii diine l'islam ci boppam li xam-xam a ko sanc, parce que jàngal iqra moo ci njëkk a wàcc. Bi loolu amee nag, lii événement la boo xam ne Baye daf ko daan def ngir lan? Bokk na ci moyens yi nga xam ne ci la daan jaar pour encourager nit ñi ci xam-xam ak ndaw yi buggu xam-xam.
Fexe ba ñëpp jotandi ci éducation bu baax, lile mooy mbëbëtu kilifa yi. Ren nag mu mel ni ci bisub excellence bi lu ëpp 60 ndongo rafetlu nañu seeni liggéey, waaye itam jox leen ay neexal.
Mooy ne ci bac yi nga xam ne état moo koy organiser, dañ ci am résultat boo xam ne résultat bu kawe la, 33,75 %, am 29 mentions. Ñu ne loolu nag, comme ñu ngi doon xalaat ne dañoo war a récompenser xale yi, far ñoom ñu indi résultat bu mel noonu, kon raison de plus ñu oote ko nag ne ñëpp nañ ñëw fekkee ko. De passage ñi ngi gërëm teewaayu nit ñi, parce que am na ku xaal sax ne ma lii bañ joxee dalee joxe prix ci école bi ba fii ñuy wax ak yow, jotaay bu bëree nit ñi, macha Allah, mu nga jam mu nga am mu nga gëj a am ci jamonoy Baay.
Xam-xam la ak njàngale. Defe naa sëñ bi wax na ko léegi, fàttali na ko. Li ma gëm mooy xam-xam fu ñu ko def ji nañ fa loo xam ne day sax ba day man dappet, dara du fa jóge. Xam-xam fu mu nekkul dara nekku fa. Te dëkk bi dañuy jàngale xam-xam, dañuy wone li nga xam ne mooy doxal nit ci àddina, doxal àdduna, mooy xam-xam ak gis-gis, parce que fu xam-xam amul gis-gis amu fa, te fu gis-gis am naataange am fa. Donc monsieur le directeur, ñu ngi lay gërëm di la sant ci liggéey bi ngeen def. Dafa bokk ci luy taaral mbir.
Baccalauréat arabe ñu gën ko dooleel file ci Sénégal. Li ni mel nag tax ba nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoo ko am ay buntu ubbeeku ci seeni kanam.
Di kontaan bu baax ci jour bi parce que jàng jàng yàggul daal, ñàkk jàng yàgg, boo góorgóorloo rek incha Allah ñu ngi si. Métti woon na nag, mais après Yàlla ku sonn ku ne di nga jëriñu. Ma amee BFEM yaakaar naa 2000, fa ma fàttaliku 2018 la, 2019.
Institut El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack biñ ko sancee file yàgg na lool. Tey nag mu mel ni ay ndongo yu bare bare génnee nañ fii, ñi lee di doogu dugg, ñi lee di ñaan nag ndimbalu état bu Sénégal dina tax nag ñu gën a mën a dalal ndongo yi. Institut bi la nag bëgg méngoo lool ak jamono, bu ko defee njàng mi day gën a baax.
Institut franco-arabe Abdoulaye Niass ma nga ca Kaolack, foofu ca Medina Baye di ndokkale kon ndongo yi ak seen i jàngalekat. Jàpp nañu daal ne résultat yi am na solo lool ren, ndax 100 bu nekk 60 jot nañ cee am li nga xam ne moom lañ doon séntu ci examen yooyu di baccalauréat. Moom mi secrétaire général bu gouvernement bi di Abdou Latif Coulibaly di doomaanu gox ba, moom nag moo demoon foofu ca Kaolack jiite cérémonie ba, ñu àndoon ci ak Claire Diop foofu ca Kaolack. Maa leen ko doon wax fii ci Ndakaaru it, ADEPME lancé na projet bu bees mu di IPME. Projet boobu nag li ñu ci jublu rek mooy fexe samp lu takku ci ay PME fii ci Sénégal, dina toll sax ci 5000 daam si la.
Kuréel gii ñuy duppee ADEPME moom day tey ci suba lancé na li mu duppee IPME. Li ko tax a jóg nag mooy fexe ba entreprise yu ndaw yi gën a jaarale seen liggéey ci wàllu xarala yu yees yi. Solo si nag mooy fexe ba taxawal ci réew mi lu toll ci 5000 entreprise yu ndaw fii ak 4 at yi ñu jëm.
Ci la mu lay njëkk a dimbali mooy ña ngay jëflanteel xam yaay kan. Loolu moom loo may wax, dinañu fexe ba programme bi mën a wane sa identité. War ngaa am identité administrative parce que ñii la bëgg a dimbali ci nguur gi war nañoo xam ki ñuy dimbali kan la. War ngaa am identité fiscale, mën a jëflanteeg impôt ba nga xam ne impôt du la rey, ñi la war a taxawu mën laa taxawu. War ngaa am identité bancaire ba nga xam ne boo soxlaa financement ci banque bi mu mën a jàppandi. War ngaa am ay identité technique, loolu moo lay permettre aussi li nga xam ne banque bi soxla na ko xam ci sa wàllu liggéey nga mën ko jébbal, moom it mu mën laa jox financement bi nga soxla pour mën a doxal sa koom.
ADEPME nag bu jugee ci ndaje mile fas yéene naa dem ci 14 région yi nekk ci Sénégal ngir amal fa ay CRD yoo xam ni dana tax mu dajeek ña nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu koom-koom ca gox yooyu le, waaye rawatina ñi nga xam ni nag ñoom dañoo am ay entreprise yu ndaw. Li mu ci jublu nag mooy gën leen a xamal politique bu yees bi nga xam ne taxawal na ko, waaye itam gën leen a xamal lekk programme bi mu duppee ETER, nga xam ne li ko tax a jóg mooy wàllum xëy, waaye itam fexe ba koom-koomu réew mi gën a jëm kanam.
Programme bi daal li ko yëkkati ci mbirum digital mooy yokk koomu petite et moyenne entreprise fii ci réew mi. Doxalin bi nag mooy dañu jàpp ne mbiru digital li ñuy wax ne daf koy gaawal lool. Dox bu ñu waroon a dox 3 at, bu ñu jàngee bu baax programme bi, dugg ci bu baax, PME yëpp dugg ci, xëy na dox ba ñuy dox gën caa yàgg ci at lay yem. Su ko defee muy mbégte mu rëy pour PME yi.
Ci ndaje mi la nag mboolem bànqaas yi nga xam ni ADEPME day liggéey ak ñoom, ku ci mel ne FONSIS, FONGIP ak itam ñi nga xam ni ñoo di UNACOIS, fekke nañu ko ngir weccante ay xalaat ci ni ñu nar a taxawale projet bu yees bi nga xam ni ADEPME moo ko taxawal.
Lépp lu jëm ci mbiru lu ñuy dundee, ñu koy wax agroalimentaire, loolu lu ci entreprise di liggéey fii ci réew mi, boo ñëwee ci programme bi ñu dimbali la. Moo xam ndax ñu da ngaa bëgg ñu dimbali la sa organisation wu liggéey gën a jàppandi, moo xam ndax da nga bëgg a dimbali ñu dimbali la ci sa wàllu production, mooy tax moo xam ndax da nga bëgg ñu dimbali la ci wàllu accès au financement, lu mu ci mën a doon, wala xale ya ngay liggéeyal ñu taxawu leen ba formation bi ñu war a am, loolu yëpp am ci. Lii daal li ñu ci jublu mooy lépp lu waay di yëngu gannaaw agroalimentaire nag, mboolem secteur yi nga xam ne ñi ñaa ngi ci yëngu, ñiy def transport, ñi nekk ci mbiru artisanat, ñiy def commerce ak distribution.
ADEPME ginnaaw si lii fas yéene na jébbal ay koppar yu takku ñi nga xam ni ñooy ay entreprise yu ndaw ngir mën leen a jàppale ci seen wàllu koom-koom ba ñu dooni entreprise yu mag. Li nag solo si mooy fexe ba réewum Sénégal koom-koomam gën a soqaliku.
Dame Sylla doon dellu si ci lancement projet bu bees boobu ADEPME di tàmbali. Ci xibaar yi bitim réew yi, daañu dem ci fi nga xam ni moom moo di Ukraine, ndax na am na ab délégation bu mag boo xam ne mi ngi jóge ci Agence internationale énergie atomique bu wàcc si foofule. Daañu wax itam ci ubbiteeg l'école bi nga xam ne am na ca France tey. Ñuy tàmbali nag xibaar yi bitim réew yi ak Zambie. Foofu ca Zambie nag, FMI mu di Fonds monétaire international daf leen jàppale ci koppar yu takku mu di 1,3 milliard de dollars. Seydina Alioune Fall.
Fonds monétaire international daal di jàppale Zambie ci lu ëpp 1 milliard ngir nag mu mën a fay bor bi nga xamante ne ni nag amel na ko ñi nekk ci bitim réew. Programme boobu ci diirub 3 at lañ ko amal. Ñu fàttali ni ci atum 2020 Zambie nekkoon na dëkk bu njëkk ci Afrique bi nga xamante ne dem na ba mënatul woon fay bor yi nga xamante ne ni yor na ko. Bor yooyu ñu jàpp ne 17 milliards ci dollar ci la toll. Programme jàppale bi nga xamante ne nii FMI daal dina ko jàppale dëkk bi di Zambie, signé woon nañ ko ci atum 2021. Waaye nag accord boobu dafa amoon li nga xamante ne nii nag moom lañ ci laxas, maanaam fexe ba xool lépp lu jëm ci wàllum bor bi nga xamante ne nii Zambie am nañ ko, nan la ñu mën a def nag ba bor boobule ñu mën ko nag restructurer. Tey jii ca France, lu tolloog 12 millions élèves daal di delluwaat ca classe yi. Kii nekk ministre éducation nationale ci dëkk ba di Papa Ndiaye nee na nag jamono ji rentrée bi nekk na ci condition yoo xamante ne nii mën nañ ko nangu. Waaye nag parents d'élèves yu bëri dañoo jaaxle ndaxte foofule am na ñàkk jàngalekat yoo xamante ne ni nemmeeku nañ ko, ndaxte liggéey boobu di njàngale ca France daanaka ñu bëri nag jubluwuñ ci. Ngir nag fexe ba njàng mi woy foofule, ñoom ministère éducation nationale dañoo jël lu toll ak 3000 contractuel di ay jàngalekat contractuel, ñu daal di leen tàggat ay fan ngir nag ñu daal di mën a nag encadrer xale yi foofule ca France. Tey jii la mission expert bu Agence internationale énergie atomique yegg fële ci centrale nucléaire bu Zaporizhia ca Ukraine. Mission boobu nag nekk mission boo xamante ne lu ci jublu moo di fexe ba nga xamante ne ni centrale boobu nekk centrale bu gën a rëy ca Europe, ñu mën ko nag sécuriser, ndaxte jamono ji am na ay bombardement yoo xamante ne nii ñu ngi wàcc ci centrale boobule. Ukraine ak Russie, ku ci nekk di tuumal sa morom ne yow yaay bombardé centrale boobule. Agence internationale bu énergie atomique daal di fas yéene des foofule ca centrale nucléaire boobu di Zaporizhia ngir moytu lépp loo xamante ne ni accident nucléaire lay doon.
Sénégal nag day football nag suba. Sénégal ak Guinée lay doon, Guinée Sénégal sax lay doon, ndax Guinée mooy dalal Sénégal. Waaye match bi xam ngeen mi ngi amee ci Bamako, ndax nag Guinée amul benn stade boo xam ne dañ ko homologué, maanaam bu nit ñi mën a footballé, ndax dañoo tere ñu football foofu match international. Loolu nag moo tax Guinée di dalal Sénégal. Loolu mi ngi nekk ci éliminatoire CHAN, éliminatoire CHAN 2022. Xam ngeen boobu léegi ñeenti yoon a ngi nii ñuy amal CHAN boobu, waaye Sénégal jotu ca woon a bokk. Mel ni nag li ci ëpp daal Guinée moo ko daan éliminé. Aller bi nag Sénégal moo amoon 1 fii ci stade président Abdoulaye Wade lañ ko footballé woon. Sénégal am 1 ci kanamu Guinée moo am 0. Moo tax match bi buñ ci amee nul rek, Sénégal dina mën a jéggi dugg kon ci CHAN 2022 boobule. Di ñaanal rek gone yi nga xam ne ña nga foofu ca Bamako ca réewu Mali di war a daje ak Guinée Conakry. Match bi di fàttali 16h la kon suba incha Allah. Di wéy ba léegi ci wàllu tàggat yaram, ndax Tëngéej moo doon dalal tournoi national populaire boo xam ne ñi ngi ko jagleel wàllug jeu de dame. Fédération sénégalaise jeu de dame moom moo doon amal xew-xew boobu, ànd ci ak ONCAV yor lépp jëm ci wàllug nawetaan foofu ca Tëngéej. Jacob Ndiir Tanakh Ndiaye.
Mën nañu wax rek lu jëkk la ci histoire jeu de dame ci Sénégal. Mu di nag jeu de dame mi lëkkaloo ak ñi nga xam ni moo di nawetaan, ñu di ko wax le national populaire. Ñu wax rek ni ay joueurs yoo xam ni jóge nañu fu nekk ci région wu Sénégal, mën nañu ci citer sax ñu ci mel ne que Kolda, Kédougou, Thiès ak yeneeni région. Ñoom nag dal di nañu xeex bu baax a baax ci plateau damier yi. Mu di nag ñoo xam ne ñii joueurs yu dal di taseek des gémi, ku ci mel nag Ndiaga Samb, ku ci mel nag Bassirou Ba ak kii di Modou Seck. Am na itam ñeneen ñu fi nekkoon. Mën nañu wax rek ni fédération bi daal réussir nañu lu mag a mag. Ñu xool rek lii nga xam ne nag si la ñu jëm, lan moo tax.
Dañu daje tey daje boo xamante ne dañu boole ONCAV ak Fédération sénégalaise de jeux de dames pour gën a yaatal damier bi. Li tax Fédération sénégalaise taamu ci ONCAV, ONCAV gis nañ ne kuréel la goo xamante ne daj na Sénégal. Département boo dem am nañ fa organisation bu leer. Ñun nag ñu ngi ci 10 région la ñu amagum, mu des ñu ñeenti région. Ñeenti région yooyu ONCAV tey jii nii indil nañ ñu fa jóge ñëw représenter région yooyu, ñu gën a jàppale damier bi pour que damier bi gën a jëm kanam.
Ñi nga xam ne nag ñoo di xale yu jigéen yi ngeen gis, ñoom daal ñoo di futuru Sénégal, ndax nag ñii bokk nañu ci nawetaan gi, ñii itam dal di ñëw ay damiste lañu yoo xam ni mën nañu représenter Sénégal ëllëg ci compétition internationale yi. Ñoom nag dañu dal di participer ci li ñu naan blitz, moo di jeu boobu nga xam ni bu gaaw la, mu di nag 5 simili rek lay def. Ñu wax ni ki nga xam ni moo représenté athlètes yi kontaan na bu baax a baax.
Dafa gën a yaatal damier bi, gën a yokk ñuy jouer damier. Et léegi le fait que day yaatal na ko ci ONCAD bi, ça permettra vraiment à la jeunesse, même pendant les vacances, ñëpp xale yi ñëw di jouer. Loolu lu baax la. J'encourage Adama Gueye mu continuer dans ce sens, mu élargir ONCAV bi mu nekk, mais nag ñu dem dans les ligues aussi, dans les ligues, dans les régions, ñu organiser fa ay tournois régionaux.
Ñu wax rek ni lii nag nga xam ni moom la ñu def, ñoom joueurs yi ak ñi nga xam ni ñoo di assistants yi, bëgg nañu trop lu mel ni ñu continuer que ba bala vacances yi di jeex.
Xibaar yi dina dellu si incha Allah 20 heures lay doon ak Adja Rogiatou Ba Ndiaye. Mbokk yi, di leen ñaanal guddi jàmm ak Télévision nationale.
La Banque Agricole LBA moo leen di may xibaar yi ñeel tolluwaayu jaww ji. La Banque Agricole, banque bi xarañ te ubbeeku.